Fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am ci sa YouTube directement.
Jugaat complot, mu dem Ndakaaru fekk fa ay mbokkam, mu jóge fa doog ñu fas yéene rey, mu jóge fa doog dem Fuuta ci dëkk bu ñuy wax Njum. Te boo demee Njum tey ca gannaaw Podor, ña fa sant Aan, ña sant Gay, ña sant Si, ña sant Cuun, ay sëtam lañ te ay borom daar lañ ak ay imaam foofee ca Njum. Ba demee ca Njum ca gannaaw Podor, jaar naa fa ay yoon yoon ba daañu la waa Kokkee ña nga ne ak ñu sant Jóob. Ba mu demee fa denc benn soxna, am ci ñaari doom, benn doom bu góor, benn doom bu jigéen dong la ci am. Waaye doom jigéen ji moom kenn amul njaboot, waaye ku góor ku ma kon ni amoo itam ba tey njabootam ak fa ci Njum moom njaga sa doon bañkat mag a mag. Boo fa nga fekk bàmmeelam ma nga fa. Am na ñu ne amul bàmmeel, waaye bàmmeelam ma nga fa ci Njum. Loolu moom leer nañu la. Kon lii nu tënk ci Maxtaar Ndumbe ci ni mu jàngee xam-xam, kon dañuy wax ne Maxtaar Ndumbe kaana dafa nekkoon maanaam baidal nazar tamuxan, dafa nekk ko ambitieux, ndax nekk ci dëkk njàng sa morom yëpp ba kenn nga nekk goow ñu ne pare nan nga gàddaayaat. Loolu kon ñaari feeñ ci moom, dañ ne jomay tukki fullaay ñibbisi. Kon am na def na jom dem indi xam bees ba am fulla ñibbisiyaat sarak ci réewam. Kon loolu Maxtaar Ndumbe kon jom ak fulla daf koy présenté. Maxtaar Ndumbe kaana rabbaaniyan, nitu yàlla ku mag, ñu tuddee tasawuf, martaba ñu tuddee xutbaaniya, Maxtaar Ndumbe àggoon na ci. Te loolu Seexul Xadiim seedeel na ko bi mu ñëwee Kokki. Kon loolu ak yeneen borom xam-xam bind nañ ko àggoon na ci kon ci daraja bi ci wàllu yàlla kaw bu kaw mag mag mag. Maxtaar Ndumbe nit ku indépendant la, waaye ko am fit la, ndax bi mu ñëwee itam am ful la. Bi mu ñëwee nijaayam daa bëggoon mu toog ci këram, mu gis ne moom a war a nekk fondateur, mu nekk du ma fi toog ñuy sa ñu muy sekk ñu muy may sàkket, daal di moom day samp dëkk, moom taxaw na ñëpp. Kon Maxtaar Ndumbe kon dafa nekk ab fondateur, waaye nekk libérateur, mu nit ku libre la woon ci boppam, ànd ko bi yar, waaye kon nit ku amoon jom la. Moo tax ci la ñëw sañ ko gi taxawal ko, boole ceeg taxawal daara ji mag a mag ci béréb boo xam dara nekk fi woon ba ñu fekk si ko. Kon loolu dañ ko jàng ci ñoom. Maxtaar Ndumbe ku barkeel la. Loolu Cheikhul Khadim wax na ci, wax na ko siyaar ci saw sakoor, mi ngi wax ne sarit minal qarya al mubaaraka, maa ngi rajaana ca dëkk bu barkeel ba, sarit minal qarya al mubaaraka. Sëñ Tuubaa loolu la wax, dëkk te barkeel ga. Loolu tey jamono dëggal na ko, ndax taal bi mu taaloon mooy samp école boobu, daaraam jooju, ba mujj mu nekk ab université boo xam ne bu mag di génne ay kàngam. Dama jamono ba yàgg tubaab yi di leen bu doxatal ko mel ne Maysa Tend Joor moomu, xam ngeen ne moo ko xataloon ba tax mu demoon dellu yaatoon ñettaar gannaaw gi nag moo ko may suuf après mu taxawal loolu. Kon du toll noonu, loolu ak njàmbaar fala yem. Waaye te maanaam faatix la, faatix xam nga ne saxaaba yi ay futuhaat la def, dañ doon dem di jihaad, waaye salaam xam nga dafay doon yebal ay, dafay yebaloon Musab mu dem Madina jàngal leen ay wala ñeneen ay biansaat. Moom itam comme faatix la, mooy ñi mu doon jàngal da leen doon yóbbu ci ay dëkk ñuy créer ay daara di fa jàngale. Kon ay futuhaat yi mag a mag la def ci ak dundam. Maxtaar Ndumbe stratège la, maanaam ku xam yoonu tëralin la ci àddina, fit wu ànd ak kom xel, fit wu ànd ak xel, parce que léeg-léeg fit wu àndul xel loolu du fit, sajaa la am. Fit wu ànd ak xel mooy lan? Bii nga xam ne ñu ngi koy xatal ci njàmbur, ba muy dem dellu dawul, daa wuti doole, ndax dellu siyaat na. Kon stratège la, kon bu xamee ne kon ku am tëralinu àddina la, ku yeew woon la ci loolu. Waaye itam Muxtaar Ndumbe ku kawe itte la, te loo wax naa ko mooy tukkam yooyu wane ne uluwul himma loolu amoon, moo tax mu def loolu mu defoon ci.